Auzu billahi samiil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal ak gërëm Cheikhul Xadim ak mboolem ñi nga xamee ne ñooy nit ñu baax ñëpp ñu jaaroon ci yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Cheikh Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim. Di am mbégte di dellusiwaat ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci di fàttalante lu aju suñ mbiri diine. Bu ko defee mel na ni taxawoon nañ ci ay tomb yu wuute ci mbirum laab ak yi ci aju, ba ñu ngi woon ci sangu ba doon ko jeexal, war a dugg ci li ñuy wax tiim. Ndax moom muy tomb bu am solo boo xam ne jar na di fàttalante saa su nekk, ngir luy mën di gaar nit ki la saa su nekk, ndax du tàqaliku nit. Waaye xam naa laatañ ci dugg rek, mel na ni des ci waxtu bi xat na, dañuy fi def ak fàttali gu néew ci tëje ko ci buntu sangu. Ndax ku nekk xam na ne li ñuy wax sangu janaba wala sangaayul farata, ñu ko mën a waxee ci tur wi, daa am yoo xam ne dafa war, am yoo xamee ne sunna la, am yoo xam ne dañ koo sopp rek insha allahu taala. Ni ki noonu mu am juróomi yëf yoo xamee ne doon nañ ko wax ci suñ jotaay yi weesu, waaye ngir indi ko mu gën a nekk lu toftaloo. Juróom mbir yoo xamee ne képp koo xamee ne dafa amee janaba wala sangu da koo war, juróom mbir yooyu du ci mën a def benn. Boobu bi ci jiitu mooy julli. Ku nekk xam na ne waxoon nañ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne laa yaqbalu llahu salaata man laa yaqbalu llahu salaatan bi xayri tahuur, Yàlla du nangu julli ci lu dul ak laab. Kon képp koo xamee ne daa amee janaba wala sax mu ñàkkum jàpp, ñàkku laab aslan rek, su boobaa du mën a julli. Moo xam julli gi julli farata la wala julli naafila la, du ci man benn. Ñaareel ba mooy du mën a wër kaaba ga. Képp koo xam ne dafa amee janaba sangu da ko war, du mën a wër kaaba ga. Waaye yëmu ca rek, du mën a sax ci jàkka. Ñetteel bi mooy du mën a toog ci jàkka. Koo xam ne daa amee janaba te sang mu war a sangu te defagu ko, mënut a ñëw suñu ñëw ci jàkka ji toog fii. Waaye nag bu dee jaar jàll moom, lu mel ni nga xam ne fa muy sangoo daa nekk ci beneen buntu ba te mënut a ñàkk a jaar ci jàkka ji, su boobaa moom jaar ci jàll rek dara nekku ci. Jaar ci jàll wala sax mu am lu muy jël ci biir jàkka ji dugg jël ko demaat, su boobaa dara nekku ci. Te loolu Alxuraan moo ko saxal, moo waxe ne yéen ñi nga xamee ne dañoo màndi bu ñuy jege julli, waxuma bu ñuy julli waaye bu ñuy jege julli, lu dul ne dañoo dem ba ma màndi ba xiqi ba mën a xam li ñuy wax. Ni ko noonu ku janaba it bu muy nekk ci jàkka ji wala muy julli, lu dul na koo xam ne nag day jaar di jàll rek, loolu bu ñu koy def ba ñuy dem ba nga xam ne dañuy sangu. Ñeenteel ba, du sañ a jël ab kaamil di ci jàng, du sañ a jël ab kaamil di jàng alxuraan, kaamil bu mat sëkk wala ab xaaj, du ko sañ benn yoon. Waaye nag sëriñ bi waxoon na ci Jawharu Nafis ne lu mel ni ku muslu wala ab aaya wala aaya tey ni loolu su boobaa dara nekku ci, mën na koy jàng wala muy mocc wala muy muslu wala muy tëdd léemu yu mel noonu. Juróomeel ba, loolu mooy nag jëmmi téere bi laa bëgg a wax ci téere ak téere ab kaamil ko amee janaba du ko man, wala sax ku ñàkkul laab aslan, laa yamassuhu illa al-mutahharuuna. Waaye nit ki noonu juróomeel mooy du sañ a jàng alxuraan, du ko mën ci genn fànn lu dul loolu ma waxoon, ab aaye wala ba ñaari aaye lu mel muy muslu wala muy mocc yu mel. Kon yooyu mooy yi nga xamee ne képp koo xam ne dafa amee janaba du ko sañ a jëfandikoo. Sangu yi nga xamee ne nag sangu yi farata la, moom képp koo xamee ne da koo war a def, du sunna du luñ sopp. Mooy lu mel ne benn ko amee janaba, janaba yi koy waral waxoon nañ ko, wala koo xamee ne dafa set ci dereeti mbërëg wala dereeti wasin, wala koo xamee ne dafa dugg ci diine, wala koo xam wala am néew. Sangu yooyu noonu yëpp dafa nekk ay sang farata yoo xamee ne kenn ku nekk ci yow da nga koo war a def, lu ko may doo mën a def genn jaamu Yàlla goo xam ne laaba koy mën a def. Bu weesoo nag mu am ay sangu yoo xam ne nag ay sunna la.
Bi ci jiitu mooy sangaayul ajjuma, mel ne ajjuma ji ñu nekk. Sangoom képp koo xamee ne amul janaba, balaa julli ji ajjuma sunnaal nañ ci moom mu sangu sangaayul janaba. Waaye sunnaal gi nag léeg-léeg mu nekk lu war, mooy bu fekkee amul genn xet goo xamee ne bu demee ci jàkka ja day déranger. Su amul genn xet goo xam ne bu demee jàkka ja day déranger, boobaa cangaay la ci moom lay nekk sunna wala lu ñu sopp. Waaye bu amee lenn xet goo xam ne day déranger ñi muy dendal ci jàkka ji, su boobaa sangu la day daal di nekk farata. Kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Ni ki noonu sangu jullit ñaari ayit yi sunna la, soo xamee ne dañuy bëgg fépp fu mboolooy dajee rek ci xeetu jaam Yàlla yooyu, nit ki bala fay dem mu sangaay cangaayul set. Ni ki noonu ku sang am néew ba pare dañuy bëggaat ci moom mu dem sangu. Loolu ci sangu yi nga xamee ne yu ñu sunna la, dañ ci jaar jàll rek ngir xataayu waxtu yi. Ni ki noonu kuy armal, ku dem Màkka di armal, am na sangu goo xamee ne danga ko faa war a def ni ko sëriñ bi jàngalee ci tasawudu sixaar ak tasawudu subaan. Ni ko noonu kuy dugg Màkka bokk na ci, ak ni ko noonu kuy taxaw taxawaayu Arafa. Yooyu yëpp ay xeet sangu la yoo xamee ne yu ñu sunnaal la, yu ñu sopp ko ci képp koo xamee ne da egg na ci bërëb yooyu noonu. Kon loolu ak fàttali la woon rek. Tomb bi ñu war a jël mooy tomb tiim, insha allahu taala. Bu ñëwaatee suñu jotaay yi di ñëw, ajuma yii di ñëw, dinañ ci door insha allah ak yi nga xam ne moo ci aju yëpp. Ñu ngi jégg lu baax baax ci gàttal gi, lu fi jub ñu sant ko Yàlla, lu fi dëng ñu sopp ñu ko ak yu te jéggal ñu ko. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.